Alhamdulillahi alladi yutcimu wala yutcam, manna alayna fa hadaana wa atcamna wa saqaana wa kulla bala'in xasanin ablaana. Wa nusalli wa nusallimu ala xabibina wa mustafana wa shafiicina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ba léegi, di leen dalal suñu jotaay bi koor. Ba léegi ñu bokk ànd ak yéen suñu question réponse yi nga xamante ne moom la ci ay yenn mbokk laajte ci lu aju luy defar koor, waaye li nga xamante ne moom moo koy yàq. Kon ba léegi ñu ñëw ànd ak yéen tontu yi nga question yi nga xamante ne ñoom ñoo jib. Kii dafa ni dafa wàccu ba xam wàcc boobu mu wàcc day yàq kooram. Kooku dañ koy naan loolu yàqul koor, waaye wa amma ki nga xamante ne dafa tey mu wàccu, kooku loolu day yàq kooram. Kon ñu xamee ko noonu. Kii dafa ni dafa joteeg benn frère am wala benn mbokkam jullit, mu wax ko kàddu yi nga xamante ne yu ñagas la, amaana da koo saaga wala da ko wax wax yoo xamante ne naka sudul noonu la. Nee na kooku lan mooy doon taxawaayam, lan la ko war a tontu? Kooku dañ koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni nit ki bu wooree sa mbokk ñëw saaga la wala mu wax la wax yoo xamante ne naka sudul noonu la, kooku ni nga koy tontu da nga koy ni man de nit ku woor la. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngal nit ki boo wooree waroo wax wax yi nga xamante ne dana tax ñu wàññi la sa koor, ndax wax yooyu ba pare ci question bi dafa ni ba xam day yàqu koor, saaga nit ki wala loolu yàqul sax koor, waaye day wàññi yoolub koor. Kon ñu xam ne nit ki boo wooree du rek bàyyi lekk bàyyi naan, waaye say cër dafa war a woor, say làmmiñ, say tànk, say jawaarex, say cër yépp dañoo war di woor. Kon ñu xamee ko ne kooku dañ koy naan sa taxawaay moom mooy nee ko man de nit ku woor la, inni mru'un saa'im, dama woor, te ku woor doo wax wax ñi nga xamante ne naka sudul noonu la. Kon ba tey ñu ñëw ci question yi. Kii dafa ni dafa bàyyi koor, nee na toog na at yu bari woorul, at yu bëree bëri woorul. Est-ce que li ko war moom mooy fay at yooyu yépp mu toog te woorul? Kooku moom loolu mooy laajam. Moom kooku problème moom dafa toog ay at yu bari woorul, nee na ba xam war naa fay at yooyu yépp, dafa fas yéene jub nekkaat ci yoon bi, nee na ba xam war naa mën a fay koor yooyu yépp mu bàyyi woon ci at yu wees. Kooku liñ koy wax ni moom mooy waru ko, du fay li nga xamante ne moom la bàyyi ci ab koor yu wees, waaye lu ko war moom mooy mu tuub, mu rëcc li nga xamante ne moom la defoon, mu rëcc ko, waaye it mu bëri li nga xamante ne moom mooy siyaamu tatawwu, moom mooy koor yi nga xamante ne koori sunna yi, comme ñu ne lu nga woor, mu bëri li muy woor lundi ak jeudi, wala ayyaamul biid, maanaam 13e jour, 14, 15 mu koy woor, wala mu woor woor yi nga xamante ne moom mooy kooru tamxarit li ñuy wax taasuwa ak ashura, wala bu ko Yàlla mënalee mu am kattan bi nga xamante ne mën na woor, mu def sawmu Daawud, comme yonente Yàlla Daawud da daan woor tey dog suba, woor tey dog suba. Maanaam kooku loolu lañ koy conseillé, waaye it du ne day woor chaque jour rien que pour rattraper koor yi nga xamante ne moom la wees. Kooku noonu du def loolu te du ko fay, waaye nañ koy conseil muy bëril daal lu muy woor. Beneen question bi, kii dafa ni kii dafa ni Beneen question bi, kii dafa ni est-ce que mbokk yi, kii dafa laaj question bi dafa xaw a sant Dia. Kii dafa ni dafa dog ci weeru koor, mu tey mu dog ci bëccëgu weeru koor. Dafa mel ni question bi ñëwoon na sax ci suñu jotaay wees, tontu woon nañ ci. Maanaam képp ki nga xamante ne da koo tey mu def ko ci ab tayeef, kooku def na bakkaar bu gën a rëy te dafa war a fay ñaari weer yu tegaloo, waaye dafa war a tuub dellu ci Yàlla, mu xam ne def na bakkaar bu rëy rëy. Waaye it mu bari lu muy jéggalu boromam subhaanahu wa taala, ndaxte bakkaar bi mu def de rëy na lool lool sax. Ba léegi ci question yi, kii dafa ni xam naa kii conseil lay laajte question bi ndax loolu la. Dafa ni est-ce que mun naa dépôt ak sama patron ki nga xamante ne moom laay liggéeyal ngir mu woyofal ma sama liggéey ci weeru koor, ngir ma mën a woor koor gi ci anam bi gën a rafet, anam bi nga xamante ne moom moo gën a yëwandi ci man? Kooku dañ koy naan loolu lu mën a nekk la te yiwa ci nekk, bu waxtaanee ki nga xamante ne moom moo ko féetee kaw, moo koy liggéeyloo, ngir mu utal ko ay waxtu yoo xamante ne moom lay liggéey, fekk coono koor gi du ko sonal. Kooku lu baax la. Mun na waxtaan ak moom, ñu dëppoo, mu liggéeyal ko ci suba gi, guddi gi mu noppal, wala mu liggéeyal ko guddi gi ndax bëccëg weeru koor gi mu mun cee gën a jekku li nga xamante ne moom mooy ay jaamu Yàlla bi muy def ci bëccëg weeru koor. Kon kooku loolu conseil la bi nga xamante ne laajte na ko. Ba léegi ci question yi, kii dafa ni yan liggéey ak yan jëf yi nga xamante ne moom lañ santaane nit ki def ko ci bëccëgu weeru koor. Kon dañ koy naan loolu bari na li nga xamante ne nit ki war na ko mën a def ci bëccëgu weeru koor. Bokk na ci mu julli faratam, mu matal julli juróom yi, loolu ci déjà loolu obligatoire la sax, waaye ñu koy naan mu defee ko lu gën ci jàkka yi, waaye mu ëpp mu bëril tamit li nga xamante ne moom lay def di nawaafil, mu bëril aussi li muy def moom mooy génne sadaqa di saraxe, waaye mu génne ci asaka, waaye mu jàng ci alquran, mu dox ci mbokk, waaye mu bu ko Yàlla mënalee may ko kàttan mu dem defi umra, waaye it ak leneen yu dul lii yi nga xamante ne bu ko defee dana dab ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon lii lañ jotoon ci ay question yi nga xamante ne dafa jib ci yenn ci ay mbokk jullit. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, lépp li nga xamante ne wax nañ ko fi te tontu ko mu doon li nga xamante ne lu jub la, nañ xamante ne ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyeeku. Lépp li nga xamante ne wax nañ ko tamit li nga xamante ne naka sudul noonu la, lu dëng la, ñu xam ne ci ñun la ak suñu matadi.
Kon Yàlla nañ borom bi subhanahu wa taala may ñu koor bu nangu. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon ñu jox leen dig daje suñu yeneen jotaay, suñu yeneen waxtaan ci koor. Subhanaka allahuma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.